بسم الله الرحمن الرحيم.
Ikhlas TV, Ikhlas TV, Ikhlas TV. Ikhlas TV.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen nuyu den ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu rafetloo waxtaan wu soxna Jeng fi jaaroon sànq, ñu fas yéene ànd ak yéen ci fatwa, ànd ak Oustaz Moustapha Mbaye. Oustaz, laaj bu njëkk bi, kii dafay wax ni sànq dafa dégg ci waxtaanu soxna Jeng bi mu wax ni jigéen su woto woor kooru ngàtt ga. Léegi nag muy laaj bu fekkente ne dafa woor kooru ngàtt ga ba bëccëg borom këram soxla ko, moom naka la war dafa war a continuer koor gi wala daa war a dagg koor gi ànd ak borom këram?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp te di leen ziar, di rafetlu waxtaan yi fi jàll yëpp, di ñaan suñu boroom defal ñu ak dégg ak topp rek, di ndokkeelaat ñëpp ci weeru koor bi bu baax, di ñaan li ñu fi jaamu suñu boroom nangul nu ko te fulal nu ko te làqal nu ko fu yàq àggut. Kon incha allah mën ngeen àndal ci seen barnaamiju Al Fatwa, di ñaan suñu boroom mu defal ñu leeru làmmiñ ba liñ fi bëgg a leeral lépp ñu leeral ko te mu dëppoo ak ngërëmam, te defal ñu fi li ñuy wax it mu jub te njariñoo ko. Wasalaam.
Kii tim dafa wax ni ndax mën na takk yaay mais jotagut a jotee ak moom, mu fase ko takk doom ja, muy laaj ndax loolu mën na nekk.
Waaw, ki nga xam ne dafa takk, daa fa am jigéen ju mu takk ba mu yàgg mu gis doomam, daal di am xemmemteef ci doomam, kooku su fekkee ne jotee gut ak yaayam sañ naa takk doom ja. Waaye nag du jotee rek ba ci li ñuy tudde muqaddamatul jimaa, mooy yi nit ki di def bala moo sëy, ni ki fóonanteeg moom wala di jonjonteeg moom ci aw yaramam. Yooyu it su fekkee ne defu koog moom, waaye su xasee wéet ak moom rek, wéet tëju ci néeg, moo xam def nañ jot nañoo sëy wala jotuñoo sëy, nga xam ne wéet nañ daal ba sëy wala ñu def muqaddamatul jimaa, kon dootut mën a fase yaay ya di takk doom ja. Waaye loolu nag su amagut, moom sañ naa fase yaay ja dem takk doom ja. Moom la naan wal massu lil ummi li yu fiitul ibnata, waaye wal aqdu lil binti li ummin fawwata. Nga xam ne su fekkee ne jotee laala gut nday ja, jotee gut ak nday ja rek, moom sañ na koo fase dem takk doom ja. Wallahu alam. Loolu nag day wuuteeg su doon ci doom ji la, su doon doom ji la fas nag moom, su doon dañ koo may doom mu gis yaayam mu dàqal ko, mu bëgg a far fasi doom ji takk yaay ji, dootul mën a ne, ndax takk gi mu takk doom ji rek, moo xam daa nekk Sénégal mu nekk France, nga xam ne dañ ko may tey, suba mu gis yaayam foofa ca France, nga xam ne kii ñu ko may gisagu ko sax, teewul mënatut a takk ndeyam. Moom su xasee fas doom ji rek, ndey ji moom mënatu caa jëm. Wal aqdu lil binti li ummin fa wataa, suñ ko xasee fasal doom rek, yaayi kooka moom pare na ca.
Jërëjëf Oustaz. Kii dafa wax ni xutba bi ñuy def ci bu ñu takk sëy, xutba bi ñuy def loolu muy laaj ndax loolu mën naa ñàkk ci sëy wala mënu see ñàkk.
Waaw suñ Mbàkke, waaw, xutbatu nikaax day moom bokkut ci ponki sëy. Kon su ca amut, nga xam ne nit ki dane waa ji may ma sa doom ji, mu ne ko may naa la ko, ñu wutal koy seere, mu jox ko can, fa sëy ba fasu na, ak doonte dajewuñ ci jàkka ja di xutba ak di def yooyu. Kon daal jëmmi xutba bi moom du sa ab charte ci sëy bi fasu.
Ki dafa wax ni ku amee ay boru julli yu bari maes na ko faye biir tartib, ko mu jiital lu nekk mu jiital la ca topp, wala boobu naka lañ koy fayee?
Waaw suñ Mbàkke, bori julli de ku ko amee, li mu war a njëkk xam mooy moom war na koo fay te war na koo gaawe fay. Loolu day war, waajibun fii ay waqtin yaqdi fawran ala ma faatahu min fardi. Julli farata moom ku mu raw danga ko war a fay te danga ko war a gaawe. Waaye nag dafa am yoo xam ne toftale ko du war.
Dañuy wax ne ñaari waxtu yi nga xam ne ñoo bokk waxtu, muy lu mel ne tisbaar ak tàkkusaan ak timis ak gée, su fekkoon ne daf laa raw te nekkut waxtu yu baree baree bari, yooyu moom toftale ko dañoo war, nga xam ne charte la. Soo njëkkee julli tàkkusaan doog cee teg tisbaar, tisbaar gi du baax su fekkee ne fàttaliku nga ko. Niki noonu soo njëkkoon a julli gee teg ci timis te fàttaliku ko, gee ga du baax. Kon ñaari waxtu yu bokk waxtu te nekkut julli yu baree bari yoo xam ne ëpp na juróom, kon yooyu toftale ko moom dafa war. Wax nañ ne loolu nag ab charte la, soo ko defut gi ci des da dul baax. Am na ci yoo xam ne nag moom wax nañ ne war na waaye du ab charte, àggut cib charte, mooy soo ko bàyyee da nga am bàkkaar waaye àggut cib charte. Yooyu mooy julli yu néew. Julli yu néew ñëpp dëppoo nañ ne ñeenti julli ku mu raw moom loolu julli yu néew la. Kon koo xam ne ñeenti julli daf laa raw nga toftale ñeenti julli yooya, comme ku tisbaar, tàkkusaan, timis, gee rawoon, nga tàmbale ci tisbaar ba gee, loolu dafa war. Soo ko defee def nga la nga war a def, soo ko deful nag te fàttaliku ko, wax nañ ne moom dana baax, waaye nag danga ci am bàkkaar. Su fekkee ne nag waxtu yi dafa bari ba ëpp juróom, muy juróom benn jëm kaw, ndax juróom dañ cee wuute ndax waxtu yu bari la wala yu néew, waaye mën nga koo boole ci lu néew li wala nga boole ko ci lu bari rek, ñoom dañ cee wuute. Waaye daal su ëppee loolu moom teg toftale ko léegi moom nekkatul lu war, waaye nag gaaw koo fay moom lu war la. Ba sax àgg na ci waratoo julli naafila, su fekkee ne dafa bari lool moom waratoo julli naafila lu dut safa ak witar ak lu mel ne julli iid yi, korite ak tabaski, ak lu mel ne julli baawu naan, ak lu mel ne jàpp al xusuuf, yooyu daal lañ la may nga julli ko fi, waaye yu dut yooyu moom sañutoo koo julli. Borom Laxdari yi sax soo demee dana wax loolu naan wala yatanaffalu man alayhi alqadaau wala yusalli adduha wala qiyaama ramadan, ne bu mu julli yoor yoor ak julli naafilay koor yi, nee na yooyu yëpp bu mu ko def. Wallahu alam.
Kii dafay laaj ndax labat soxna lislaam da cay joxe ab àpp wala.
Waaw, su fekkee ne labat ci sharia moom gisuñu ci, wala man boog xawma ci fenn foo xam ne dañoo indi am nas boo xam ne dañ naan diir bii mënu koo ëpp. Waaye nag moom loo xam ne luñ sopp ku ko gaawe la, ndax lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yaa ma'shara subbaani man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wiyaa. Nga xam ne nit ki moom labat soxna su koy def dañuy bëgg gannaaw lu baax la, dañuy bëgg mu su ko mënee gaawee mu gaawee ko def ko mu àgg. Waaye nag naan gaaw gi moom ci benn fan lay yar wala ci ñaari fan wala ci fukki fan lay yam, yooyu moom gisu xawma man fenn foo xam ne wax nañ ko fa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam labat na soxna Aysa, wax nañ ne bi muy am 6 at daat koy takk, waaye nag moom da ko faa téye, ñu téye ko fa ba moom 9 at mu doog a wéet ak moom. Waaye li ma bëgg a wax mooy su fekkee ne diirub labat nag moom ndax dafa am benn diir boo xam ne lislaam daf ko joxe ne mënu koo romb wala bu mu ko yées, loolu moom xaw ma ko ci lislaam, wallahu alam.
Kii tamit nee na daa bëggoon a xam asakay mburum koor kañ lañ ko war a jénne, ak aussi tamit jamono jii nii fan la toll, sa miqdaar bi fan la toll.
Waaw, azakay murum koor de azaka la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci jullit ñi, moo xam mag la wala ndaw wala góor wala jigéen wala gor wala jaam, nga xam ne kon ci ñëpp lañ ko farataal. Mi ngi war nag ci laylatul iid, mooy su weer wi feeñee ca la war ba keroog ñuy julli. Ñu xasee julli ba noppi nag wax nañ ne moom du wàcc nit ki, waaye foofu mooy waxtu wujub ga. Waaye nag boroom Xalil mi nga doon wax naan dagan na ñu génn ko njëkk bisu iid bi ci ñaari fan, nga xam ne su fekkoon ne ajjuma lañ naan mooy bisub iid, àllarba ak alxames nit ki su ko ci génnee wax nañ ne dana baax. Waaye foofu nag war a gut, Waragut. Fi mu ware mooy fi weer wi feeñee, fi weer wi feeñee ci la war. Mi ngi nekk nag saa, mi ngi toll ci saa. Saa mooy ñeenti mudd. Mudd mi ngi toll jamono bii nii ak jamono sax yi weesu, waaye mi ngi toll ci 625 grammes. 625 grammes, 625 grammes mooy benn mudd. Léegi loolu soo ko defee ñeenti yoon, mi ngi nekk 2 kilo ak liibar. Te it dañ koy génne ci dundu ba ëpp foofa, comme su dee fii Sénégal ci ceeb lañ koy génne. Te boroom xam-xam yi nekk ci fiqhul malik, ñoom li ñuy wax mooy ñu génne ko ci dund ba, moom la ñuy wax ñoom, bañ ko génne ci alal ji daal te génne ko ci dund ba. Waaw, nit ki nag moom war na ko mu génne ko, ak képp koo xam ne ab dundam daf koo war, lu mel ne doomam ak soxnaam ak lu mel ne baayam ak yaayam, ñooñu fekk nañoo ñàkk ba mënuñu ko génne, war na ci moom ñu mu génne waleen ko. Mooy képp koo xam ne ab dundam daf ko war, an nafsihi aw man luzuman at'ama. Suñ ko génnee it, kiñ koy jox mooy gor lañ koy jox boo xam ne ku ñàkk la te nekk ab jullit, kon kooku lañ koy jox. Wallahu alam.
Kii dafay laaj lan mooy, daa bëgg nga wax ko lan mooy kafaara, ak bu noppee nga wax ko yan mooy awjuh yi, awjuhaay yan la.
Waaw, Sëñ Mbàkke, laaj boobu de moom xam naa ne xaw naa, xanaa dañ koy tënk rek, ndax yaakaar naa suñ ci defoon waxtaan it mën naa bañ a jeex. Xanaa ñu tënk ci tuuti rek loo xam ne dana ci mën a xamee li muy laaj. Kafaara jëf la joo xam ne nit ki da koy def ngir tuube ko bàkkaar bu mu defoon. Nit ki lislaam daa am yoo xam ne dane ku ko def dangay am loo def loo xam ne benn day doon woor, wala leele aw ñam, wala goreel ab jaam, wala woddu nit, mooy solal ko ay yére ngir fare ko ñaawteef woowu nga def. Loolu la ñu tudde kafaara. Aw jëf yi mu am nag mooy anwaa yi, loolu moom bari na lool, xanaa ñu tënk ci loo xam ne dana ci lii rek. Am na bu ñuy ci kafaara, am na ci boo xam ne kafaaratul yamin la, mooy kafaara ngiñ. Nit ki nga xam ne dafa giñ te lim giñ nekkul yaminul xamuus, nekkut it yaminul laxwu, nga xam ne yamin al yaminul munaqid la, kooku dana ko kafaara. Yaminul xamuus mooy ngiñ loo xam ne day nuural nit ki ci sawara, mooy xam ne lii muy giñ leer na ne ko du dëgg ba noppi mu koy giñ. Loolu wax nañ ne bàkkaar bi dafa rëy ba nga xamante ni jërul kafaara. Ni ki noonu it laxwul yamin, nga xam ne Yàlla ne laa yuwaaxiskumullahu bil laxwi fi aymaanikum, nga xam ne nit ki daa tàmm giñ ci làmmiñam, tàmm giñ ba nga xamante ni li muy wax di ko giñ sax santirut ne mi ngi giñ, nga xam ne daf ko tàmm, billaahi nangam, billaahi nangam, daf ko tàmm ba su koy def du ko bàyyi xel. Waaye li ñuy kafaara nag mooy walaakin yuwaaxidkum bima aqadtumul aymaan, mooy al yamin al munaqid. Boobu nag kafaara gi benn day leele 10 miskin lay leel, min awsati ma tut'imuuna ahlikum, mooy ci la dëgg doomu ca la ngeen di dundale seen njaboot, mbaa mu woddu leen 10 miskin yooyu, wala mu woddu leen, wala mu goreel ab jaam. Yii nag ku ko amut mu woor 3 fan. Dalika kafaratu aymanikum ida xalaftum wa ahfadu aymanakum kadalika yutimmu llahu ni'ma kadalika yutimmu llahu lakum ayatihi laallakum tashkurun. Boobu benn la ci. Ñaareel ba it, xaj am na ay kafaara, nga xam ne nit ki su fekkee ne dafa nekk ci xaj, waroona def luñ ko digal te defu ko, wala waroon a bàyyi luñ ko tere te bàyyiwu ko, am na ay kafaara yu ci root yu wuute. Bokk na ci mooy nit ki su fekkoon ne dafa watu njëkk muy àggale am hëddiyoom, kooku war naa kafaara. Wala Yàlla wala taxliqu ruusakum xatta yabluga al hadiyu maxilla fa man kaana minkum maridan aw adan min rasihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Nga xam ne kooka mën naa war 3 fan kafaara ko, wala mu saraxe, wala mu jaamu Yàlla ci rey ab gàtt. Niki noonu Koo xam ne dafa waroon def waajibaat, benn waajibaat ci miiqa yi, miiqaatul xaj yi nga xam ne armale fa, loolu waajibaatul min waajibaatul xaj yi, loolu ku ko bàyyi woon war ngaa kafaara ci moom itam, rey ab gàtt ak yu di demee. Kon loolu it kafaara la, nga xam ne kafaara gu jëm ci wàllu xaj la. Foofu nag wàllu xaj ak kafaara yi ci nekk dafa baree teqantal, moo tax xam naa ñu tënk ci loolu. Am na beneen kafaara boo xam ne kafaaratul xatl la, mooy nit ki nga xam ne dafa rey te teyu ko, ndax nit ki moom su reyee te tey ko dañ koy rey. Waaye su fekkee ne dafa rey ci kaw njuumte, ni ki mu yoroon otoom am kum fiir, wala mu doon jam far doon jam am picc di ko fital wala yooyu, far mu dal nit far mu dee, loolu njuumte la, kon war na ko kafaara. Moom la Yàlla di wax naan: wa maa kaana li muminin an yaqtula muminan illa xata'an wa man qatala muminan xata'an fa tahriru raqabatin muminatin wa diyatun musallamatun ila ahliha illa an yasaddaqu. Noonu la ci dem ba ne fa in lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni tawbatan min Allah wa kaana Allahu aliman hakima. Nga xam ne moom su joxee diye ba noppi war naa kafaara ci goreel ab jaam wala woor ñaari weer yu toftaloo. Kon boobu it benn la ci. Am na beneen it boo xam ne moom it ci keer xeeti kafaara la, mooy kafaara az-zihaar. Zihaar moom mooy wax nit ki wax soxnaam ne ko yow yaa ngi sa ginnaaw gi moo ak sama ginnaaw ak ndey laa yamale, nga xam ne day nuróole soxnaam ak ndeyam, nga xam ne wane ne daal moom ni ko yaayam araame fi ne moom lu ko soxna si araame. Loolu day jëf joo xam ne dafa am ay àtte yu ci tege. Àtte yooyu nag su ci àggee ba war a kafaara, ne muy kafaara moom itam bokk na ci mooy mu goreel ab jaam, wala mu woor ñaari weer, wala mu leel 60 miskin. Loolu it suñu borom leeral na ko ci alxuraan. Am na kafaara boo xam ne it li koy waral mooy nit ki dog ci weeru koor te tey ko te defe ko ci liy waral kafaara. Te su dee ci fiqhu Maalik juróom ñooy waral kafaara. Bu njëkk bi mooy mu joteeg soxnaam ci bëccëgu weeru koor te tey ko. Ñaareel bi mooy mu lekk te tey ko, wala mu naan te tey ko, wala mu génne maniyu te tey ko, wala mu wàcc yéene ji ci bëccëgu weeru koor, jékki-jékki ne maa doon woor wóoratuma. Kon loolu it dana waral kafaara. Bu it ni mu koy kafaara dañ koy tànn loo mën naa woor ñaari weer, wala mu goreel ab jaam, wala mu leel 60 miskin, kenn ku ne mu jox la mudd. Wallahu alam. Xam naa laaj bi nag dafa nekk laaj boo xam ne daanaka daa mat luy aw waxtaan wala gën a yaatal, moo tax mën nañ cee tënk loolu rek.
Masala oustaz, tontu yi am na solo lool vraiment. Kii day laaj ndax su dee nit ki su dee julli ba si yàgg muy tari aw saar mu juum ci biir saar wi, ndax am na droit reprendre ko commencé waat saar bi wala naka lay def?
Waaw sëñ Mbàkke, ki julli di jàng ba mu yàgg mu juum ci saar wi, su fekkee ne mënta jàll mën naa rukkoo, su fekkee ne am na ci lu mat ab aaya mën naa rukkoo, mu gën a yomb. Su fekkee ne it dafa bëgg a jël weneen saar it mën na koo jël, waaw, waaye jërut muy baamuwaat saar wi. Su fekkee ne daal tari na ci lu mat ab aaya wala ñaari aaya juum ci te xamut nu mu ci juumee wala mu gàkk, mën naa rukkoo continuer julleem te dara du ko war, wallahu alam.
Jërëjëf. Ki dafa wax ni ndax nit ki su fekkente ne nit ñëw na di ko laaj ci benn soxna bu mu bëgg a labat, est-ce que sañ na cee wax ayib bi mu gis ci soxna si wala da ca war a maandu?
Waaw sëñ Mbàkke, nit ki laaj ci nit loo xam ne mën naa am ab ayib la wala yu demee noonu, boroom xam-xam yi am na juróom-benn yoo xam ne dañ koo tënk waaye duñ ko boole ci jëw. Yooye def loolu bokk na ci, mooy kuy xamle daf caa bokk. Koo xam ne daa am ku dikk di ko laaj kii ay jikkoom, mu koy xamal naan ko ah man kat sama diggante Yàlla li ma ci xam mooy moom kat nangam ak nangam ak nangam, nga xam ne moom daa dëkk ak moom di ko xamle. Kooku wax nañ ne la muy def loola ci buntu wa taawanu alal birri wa taqwa lay dugg, wala taawanu alal ismi wal udwaan, waaye du dugg nag ci buntu jëw. Nga xam ne kon dagan na. Moom lañ tënk juróom benn yooyu ne alqadxu laysa bi xiibatin fi sittatin Mutazallimin wa muarrifin wa muxaziri wa mujahirin fisqan wa mustaftin wa man talaba al i'anata fi izalati munkari. Xadxu mooy jam nit ki, wax ci moom ayib. Laysa bi xiibatin fi sittatin, duñ ko jàppe jëw ci juróom benni anam. Mutazallimin, kuy tawat ak tooñ, koo xam ne dañ koo tooñ, mu dem ca àttekat ba ne ko diw sàngam kat mi mel nangam ak nangam, moo ma def nangam ak nangam, la muy wax loola lu mu garaaw garaaw duñ ko jàppe jëw. Wa muarrifin, kuy xamle, kuñ laaj ci nit mu koy xamle naan nit koo kat nangam ak nangam. Wa muxazziri, ak koo xam ne day moytandikuloo nit dara, gis nit mu bëgg a jëflante kenn, nga xam ne kee muy jëflanteel moom ku yamaay la, koo xam ne ku mu jëflanteel dana ko lor, nga ne ko ah man kat maa ngi lay defloo ndànk ci kii ndax xam naa ci moom nangam ak nangam. Wa mujaahirin fisqan, ak koo xam ne ak ab faasiq la ba nga xamante ni jëf yi muy def ci lu bon du ko nëbbu, nga xam ne day naan sàngara ci digg nit ñi di tërëf di leen romb gi dëgg bëccëg. Kon soo toogee naan ah diw de moom naan sàngara rek mooy mbiram, loolu wax nañ ne duñ ko jàppee jëw. Wa mustaftin, ak koo xam ne day ubbi, day laaj ubbee, mooy kuy dikk ci ku boroom xam-xam di ko laaj mu lay tontu, nga xam ne naan ko man kat dëkk naa ak diw, daa am ku ma dëkkal, waaye moom xam naa ci nangam ak nangam ak nangam, léegi nangam ak nangam boobu kat lan la ci diine yow xam. Wa man talabal i'anati fi izalati munkar, ak koo xam ne daa gis munkar ba koo dindi dem di ci sàkku ndimbal, la muy wax duñ ko jàppe jëw. Juróom benn yooyu daal wax nañ ne loolu rek lañ dut jàppe jëw, waaye lu dut moom jëw lañ koy jàppe, wallahu alam.
Kii tamit nee na nit ñëw sa kër am soxla 5000 laaj la ko, nga ne ko yoroo ko te fekk mi ngi ci sa poos, neen loolu ci lislaam wax. Cheikh Moustapha, xam naa ñaari question bu ko defee njëkkati jotaay bi. Kii dafa wax ne ngir daw soxnaam nef, est-ce que mën na jëfandikoo li nga xam ne moom mooy Protect ci buy sëy ak soxnaam?
Li tax ñuy denc ak di sëy mooy amul njaboot, waaye amul njaboot googu nag su fekkee ne du jural soxna si lor, ni ki médecin yi wax ko ne ko yow kat soo amee doom ci période sàngam wala période fii ak nangam mën nga caa jële faatu wala doom ju faatu wala ñàkkub cër wala yu demee noonu, nga xam ne lor dana ci juddoo. Boroom xam-xam yi wax nañ ne mën naa def tanzimu nasl. Tanzimu nasl mooy organiser am juróom. Waaye ndax sañ naa boroom kër bi sañ naa jëfandikoo Protect ngir bañ mani bi àgg ci moom? Am na lu ñuy tuddee azl, loo xam ne saxaaba yi daan nañ ko def, nga xam ne dañ daan joteeg seeni soxna ba mani mi di génn ñu tuur ko ci suuf. Waaye ndax Protect mii ñu xam ndax nit ki sañ na ko jëfandikoo ci wàll boobu, loolu moom man amu ci àtte te xawma ko ci, xanaa ñu laaj ko ñu am xam-xam te ëpple ma ko, allahu alam.
Kon Cheikh Moustapha, daa mel ne fii lañuy yam ak yow ci laaj boobu, moo nekkoon laaj bu mujj bi. Su ko defee dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, tàggatoo bi de xanaa di sant mbokk yi bu baax ci yittewoo diine gi ak fonk ko ak laaj yu am solo yi nga xam ne laaj nañ ko. Xam naa mën naa bari na lu ci jubut, waaye gannaaw am na ay boroomi xam-xam yu nekk ci groupe bi, bépp laaj boo xam ne bëgg nañ ci indi ay leeral nañ ko ci indi, bépp boo xam ne gis nañ ne it du noona ñu defaraat ko, ndax lii ak dimbalante rek ak jàngalante, te it nit matut. Kon daal maa ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp, di sant ñëpp, di leen gërëm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.